École tëj na, vacances yi commencé na. Ci ay yoon yu wuute wuute, ndaw lu nekk ak ni muy passé ay vacances am. Waaye xam ngeen ni dafa am ñaar yoo xam ne chaque année dañuy waajal ngir boom suñu ay doom. Bu njëkk bi mooy nawetaan yi. Xale yi di ci nekk ay victimes, te ba léegi si mënuñu koo teg ci yoon woo xam ne dana jubbanti violence bi am ba dootul am. Ñu bëri di gis ni ay ndaw yu doon ànd guddeeg bëccëg dañuy mujj di féewaloo, dañuy mujj di doon ay noon, ay xeex ci diggante ay quartier, ay xeex ci ay quartier yu taxaloowul, quartier yi nekk ci diggante bi di doon toujours ay victimes, ay xeexoo yu ñu xamul lan moo ko sabab ci nawetaan yi nga xam ni génneegul pratiquement ay champion. Réew moo xam ni segam championnat professionnel yi ñu moo génneegul ay champion ci wàllu football, pratiquement doomu Sénégal yi nekk à l'étranger rek ñooy def affaire ci suñu équipe nationale. Waxantuma la ak nawetaan li ñuy wax championnat populaire, nga xam ni xonjomante yi, liggéeyante yi ak fitna yi, donte woon sport bu ànd ak culture la, dañu faxas culture. Idée bi amoon na solo lool ak initiative bi, mais dañu ko yàq ndax suñu comportement. Beneen bi ci des, ndaw yi di ci exposé wu, mooy plage yi. Chaque année ay ndaw yu takk ñooy dee ci géej gi. Lan mooy matuwaay yi ci gouvernement bi jël ak matuwaay yi ci commune yi jël? Parce que géej goo ji dem ci ab commune lay nekk. Commune ba du hésiter sax bu fekkee dafay fayeeku ay juuti, du hésiter bu fekkee am na beneen xemmemteef. Mais pourquoi pas recruter ay maîtres nageurs, mais boole ci itam ay sanctions, parce que maître nageur am na solo, mais fokk nga am man-manu sanctionner xale bi respecté wul dogal bi ñu jël ci place yi nga xam dañu aaye nit ku fa sangu. Misaalu Malibu, chaque année ay xale yu takk ñoo fay dee, et pourtant dañu ko aaye. Waaw, place bi ñu ni géej gi dafa graaw, dafa ñàng ba kenn du fa sangu, lan moo tax chaque année ñuy dénombrer ay jeunes yu fay faatu te ba léegi mënuñu indi solution? Te biir na leen nii am na ñoo xam ne fi ne commencé nañu vacances yi, ñii ngi ci entraînement yi di waajal nawetaan, waaye ñii itam ñu ngi waajal géej gi. Kon lan mooy matuwaay bi nga xam ni commune yi ci seen lëkkaatlu ak gouvernement bi war nañ koo taxaw jël ko ni ay dogal ngir jàkkaarloo ak phénomène boobu di boom chaque année ay ndaw yu takku? Ba kenn benn nit dong ëpp na te diis na. War nañ ci gën a veiller bu baax, bàyyi ci xel, parce que at mu nekk ñuy wax ay fukki fukki ndaw yu faatu ci caaxaan ak fo, ci faatin wu méttee métti. Loola nag, réew bu mu mën di doon war nga jël sa ay responsabilité, non seulement ay maîtres nageurs yu doy, mais ak ay équipement yu ñu mën rapidement di intervenir ci bu fekkee war nañu sauver nit koo xam ne war naa faatu. Xam nañu ni kon période la bu ndaw yi dañuy exposé wu lool tey ci wàllu événement yi nga xam ne ci wàllu sport lay doon, muy nawetaan yi, yeneen yi ci pëccëxoo ci wàllu dem plage ak dem géej. Te kat li ci gën a graaw, ay xale yu góor ak yu jigéen yépp ñoo ciy faatu. Loolu doon lu jéggi dayoo, non seulement risque yi ci am ci wàllu faatu gi, mais même ci wàllu comportement rek war nañu gën a veillewaat, parce que respecté wuñ benn yoon lu jëm ci wàllu mœurs ci seen nekkin ci plage yi. Ku toll ci sa ndaw nag, fokk nga dox ko, kenn amu ci pexe. Ku war a dund itam da nga dund, te it nag ni ko xale yi di waxee, ba kenn jàmm la bëgg, mais dafay tegu ci wàllu intelligence, bañ a def lu jéggi dayoo, bañ a def lu ñu réglementé wul, bañ a def lu tegginewul, mais bañ a def surtout luy tax nga dee ci àll bi. Jaaduwul, rafetul. Kilifa gu nekk nag war ci jël ay responsabilités am, oui, kilifa parental yi, mais surtout itam communal yi ak gouvernemental yi, fexe ba ndaw yi di dee chaque année ci géej gi mën a wàññeeku, fexe ba ndaw yi doon ay victimes di dund ak ay séquelles yu doy waar ci xeexoo yi am ci nawetaan yi mën a doon lu dakk ci Sénégal. Vacances commencé na, mais lan mooy programme bi ñu teg ci kanamu ndaw ñi ngir téye leen ba nga xam ni seen bakkan du des ci àll bi noonu noonu?